Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. Seen mbokkum taalibe bi Muhammad Rasulillahi si dëkk Madina Fall Thiès, sëriñu daara, di éleveur, di seexu lasaar, di leen jox wàccuwaay. Tey nag li ñu indi moom mooy kon xam ne ni réew mi liggéeyaate bëri na fi. Loolu nag du fi jug, ndax doomu aadama moom moo mel noonu, ak soxor, iñaan dafa nekk ci moom. Suñu boroom moo ko bind def ci jikko yi moom, ci moom jikko yu bari. Léegi boo ci jéem a def nag, boo ba baax da ngay baax, boo jéemee bon da ngay bon. Am ñoo xam ne bon rek, lu bon rek lañuy jéem chaque jour. Ku bëgg a mucc ci ñi lay liggéey muy jàpp, da nga bind di tàmbalee alam taraka fa banaasi, nga def ko ndomba, daa si def xeeru dënd. Insha allahu rabbi, ku la liggéey du jàpp si kàttanu suñu borom. Alam taraka fa banaasi, nga def si xeeru dënd bu ndaw rek, nga takk ko ndomba, ku la liggéey du jàpp. Xeeru dënd bu ndaw bu woyof, ku la liggéey du jàpp si kàttanu suñu borom. Waaw, insha allahu rabbi. Nii dënd naan kërëng kërëng di yëngatu, su la liggéeyee moom noonu lay def, fitam du dalati, te liggéey bi da mujjee këpp si kawam. Ngeen may loolu seen mbokkum Taalib Mouhamed Sy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.